Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci aljuma ji, yem ak 24 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen xamal ndogal la yoon jël ci procès wa Ahmed Aïdara ga ñu dëgmaloon ni ki tey jile. Ci digg xibaar yi lay doon. Bokk na it ci lu ci gën a fës, député Mamadou Sall ma ñu libéré gannaaw ba ñu doon ko tudd ci mbirum trafic de passeport diplomatique yi, mu waroon a tëdd 6 weeru kaso. Tuuma ya Benoît Sambou teg ci ndodd Guy Marius Sagna, danañu leen ko faram fàcceel ci digg xibaar yi. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Lu bees juddu na ci mbirum passeport diplomatique yi. Député Mamadou Sall ma juge bu ñaareeli cabinet bi placé woon sous mandat de dépôt, daal dinañu koy yeewi. Parlementaire bi nag, ña nga tegoon ci ndoddam daanuk 2 at yu mu waroon tëdd 6 weer ya. Ci la ñu doon ko toppee, yemook abus de confiance ak escroquerie. Les Échos di xam leen ni rek dibéer la génn kaso. Naataangoom bii di Boubacar Biaye moom ma nga fa ba léegi, daanuk 5 at yu muy tëdd 2 weer ya la ñu ko tegoon, ñeel complicité de faux ak usage de faux. L'enquête ba ñu ca ubbi woon, ci la ñu jàppee El Hadji Diadji Condé ma ñu ne rek moo jiite lépp. 13 ci weeru septembre la ñu ko placé woon sous mandat de dépôt. Altine la ñu sàccoon xale bi di bébé Aïda, toll ci at ak genn wàll, dëkk Pikine tali bu mag. Boobu ba ndëgg ni nag kenn gisu ko. L'enquêteur ya nag daal dinañuy saytu vidéo ya caméra de surveillance su agence Cofina ca marché Zinc filmé woon. Ca biir ñu di gis ndaw sa fop bébé Aïda sëgg di rek waaxu waaxu yu tàng lool. Am na soxna suñu njëkkoon teg loxo, waaye nag dañu ko bàyyi waat ndax amuñu ay firnde, ni ko Libération di xamle. Fi mu ne nii nag police ngi ci piste bu dëgër, waaye daal écarté nañu piste criminelle bi. Yëf yi nag dafay xaw a niru bu gune gi caane atum 2017. Gune googu nag tolloon jamono jooju ci 17 weer, dafa réeroon ca jàmmalaay ba su 17 ci weeru avril nag at moomee. Ci appelu laayeen ya, ba su 17 ci weeru mai la ko dikk gis ca Saalum, gën kaa jege rek ca ngee xooxo ñu jàppoon borom kër ga, soxnaam ak rek seen doom bu jigéen ba ko sàccoon. Juge ba dàkkaat na procès wa Ahmed Aïdara ba 27 ci weer wi, yem ak bés bi ñu war a àtte naataangoom yi lee di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall. Parquet ba moo ni woon rek nañu ko dàq ba 29, mu di lu ay avocat wu meeru Guédiawaye gi daal di bañoon, ndax rek dañu bëggoon ñu woyal audience ga. Mujj gi nag njiital séance ga woy ci bëgg-bëggi substitut wu procureur gi. Lu ëpp 84 personnes la ñu war a àtte ci yooyu le tuuma. Aljuma la ñu leen jàppoon ca ndajem kuréelu Yewwi Askan Wi ga yoon tere woon. Ahmed Aïdara dafay rek delluwaat kaso, dina ga diku waale procès ga. La ñu di ko toppee mi ngi yemook la mu bokk ci googule manifestation, provocation d'un attroupement ak trouble à l'ordre public. Mor Gueye ma nga bokk ci 11 ya ñu jàppoon, doon leen dut baaxam ni dañu bëggoon profito ci ndaje ma Yewwi Askan Wi woote woon ngir amal ay ñaawteef fii ci Ndakaaru. Seen ay cible di woon Auchan, centrale électrique bu Cap des Biches, siège Direction générale des élections bu Conseil constitutionnel, RTS ak kër ñenn ci ñu nekk rek ci nguur gi, ñañu dippee seen bopp di Force spéciale ak Black Panther. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, Mor Gueye WhatsApp la tàmm waxtaanee ak Telegram di joxe ay xibaar, way laa rek di fa jotee ay ndigal. Waxtaanam yooyee l'enquêteur yu sûreté urbaine yor moom ak Max Kilumati la, moom mi le ak Ousseynou Seck mi ñu gën a xam ci Akhenaton la ñu wax ni rek ñoo nekk ci ginnaaw lu ni mel. Ba ñu saytoo téléphone Mor Gueye nag, ci la ñu amee firnde ni dañu doon rek am lu ñu doon waajal 9 fan ci weeru avril ba ndëgëni. Bés googule nag Max Kilumati doon waxtaan ak moom ci nu ñuy fexee rek ba faat Adji Raby Sarr may tuumal Ousmane Sonko ci viol ak menace de mort. Mor Gueye tontu woon ko ni rek jéem a faat Adji Raby Sarr risque bu rëy la. Les Échos di wéyal naa na 24 ci weeru mai Kilumati yónnee bataaxal Mor Gueye ni ko rek na jàll ci mbir mi. Mor xamaloon ko ni ma nga woon ak matraque ya, paaka ya, hersia ak essence, teg ci identifié na ay cible ba noppi. Bésu le 5 juin ay boori 9h21, Mor Gueye ni ko rek nañu njëkk a attaqué siège Direction générale des élections ak bu Conseil constitutionnel ak itam kër autorité ya. Max ni ko rek na xaaj mbooloo ma par 10, ku ne rek jël benn cible. Kilumati yónnee waat ko rek geneen message vocal ni ko nañu taal kër Aliou Sall ca Géejawaay, songu magasin Auchan yaak RTS. Le 15 juin ay boori 16h47, Mor Gueye jotaat beneen message ku ñu naan Aliou commandement, mu ni ko rek na fépp tàkk. Mor Gueye la ñu dénkoon wàllum lakk gi. Tey ci aljuma ji la ñu leen doon wanaleeg procureur. Ña nga doon leen toppee complot contre l'autorité de l'État, association de malfaiteurs, détention illégale d'armes à feu ak financement du terrorisme. Ñoom ñëpp nag la ñu defeere parquet ba. Mamadou Ndiaye Rahma moo yóbbu ci yoon activiste bi di Sidi.
Bala Yara moom le nag dafa ni responsable Benno Bokk Yaakaar gi dealer foncier la, ndax dafa détourné ay tonni semence. Gannaaw tuuma yooyu, ministre conseiller gi jébalu plainte ci table procureur bu Kaolack. Niki noonu maître des poursuites ga dénk dossier bi brigade de recherche locale, ñu jàpp activiste bi defeere ko. Xibaar yu mujj yi ñu ci xam nag dañu xamal ni rek mujjoon nañu ko libéré. Benoît Sambou moo di woon invité wu Baba Ndiaye ci émission Ndax ca ITV. Mandataire Benno Bokk Yaakaar gi ci élection législative yi di ñëw nag daal dinay xamle ay mbir ci la Guy Marius Sagna doon waajal ba ñu ne ëllëg la manifestation gi. Benoît Sambou nee na gi ak ñoñam dañu amaloon rek benn ndaje ca Djibelor ay boori 1 heure du matin la ko wundu di dugg ci kër autorité ya nekk Ziguinchor ci waxtu manifestation gi. La mu bëgg nag moo di ñu ubbi ab l'enquête ngir xam ci yan anam la manifestant yi ñàkkee seen bakkan ba su 17 ci weer wi. Procès wu Mame Diarra Fam ak Déthié Fall ña ngi ko jàppoon àllarba gi weesu, waaye daal dañu ko dàkkaat ba 27 ci weer wi doon biral mbirum Sall ba mu wute lool ak la Ousmane Sonko xamle. Njiital kuréelu Pastef gi nag nee na ministre Malick Sall moo wax ñu renvoyé procès gi, ndax nee na mbëbëtu ñu nekk ci nguur gi moo di rek ñu fexe ba yenn tête de liste yi ci département yi bañ a bokk ci élection législative yi, te la ñu nar ak ñooñu la gëm ni rek moom la ñu fas yéene def itam meeru Géejawaay gi. Loolu waral Ousmane Sonko di wax sénégalais yëpp ñu jukk, ndax nee na Macky Sall mi ngi ci yoonu am ñetteeli mandat te waruñu ko nangu. Ousmane Sonko wéyal na di ñaax takk der yi ngir ñu jël seen ay responsabilité, l'armée bi tam ngir ñu bañ a bàyyi Macky Sall programme am bi mu tekk di antu. Assane Sarr, dëkkandoom bi di Aliou Diouf moo sàcc carte Wave ak puce am, daal di retiré 710 000 ci compte am, ñu di ko toppee accès frauduleux dans un système informatique ak vol. Démb la ñu ko taxawal ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Aliou nee na rek dafa màndi woon ba muy def yëf ya, tayu ko. Carte ba la njëkk a sàcc ba noppi rek àbb ko puce am, retiré 710 000 ci compte am. Teg na ci ne rek dina ko fay 10 000 weer wu ne ba ba muy mat. Assane Sarr di xam ne ni rek moo daan ko may jën ak xaalis saay su ne. Bés bi yëf yi di am nag, nee na da koo àbb puce am, ba mu ko ko delloowee mu seetlu ni puce ba doxatul. Ba mu ko laajee la ni ko rek da koo sexoon. Ci diggante bi la sàcc carte Wave am, vidé compte am bi. Muy wéyal naan Aliou ma nga yoroon 350 000 ak téléphone bu bees tàkk ba ñu koy jàpp. Li ci des ay naataangoom di ay nappkat ñoo ko mooma. 3 weeru kaso lay tëdd ba noppi rek delloo Assane 350 000 ya. Ginnaaw loolu itam dina fay 360 000 victime bi. Geneen kaawu xaru daal dinay amati, ab ancien soldat moo xaru nag ca quartier Bantangel bu Kolda. Xibaar yi xam le ni rek ba mu jógee armée ba léegi xel mi dafa desee neex. Dibeer 19 la xaru ca néegam. Démb ci alxamis gi la ñu koy door a gis gannaaw xet gu bon gu doon fa bawoo. Waa kër ga nag dajji buntu néeg ba yem ci néew bi, ab buum la ñu fekk ci baat bi. Caam mi ñu fësalul turam, toll ci 22 at, ma nga dëkk Liberté 2. Tey ci fajar gi la ñu ko defee rek ñeel tentative de viol, violence physique, voie de fait ak séquestration ci exam bi di ab élève dëkk Nord Foire. Atum 2018 la ñu tàmbali woon di génn. Ci diggante bi nag gune gu jigéen gi dal di koy bàyyi. Loolee métti woon ci am lool ba su 11 ci weer wi la ko doon jéem a sàkku. Gannaaw ba mu nekkoo rek na ko fekk si ñu waxtaan ci seen diggante gi doon waajal tas la njëkk a judd ci l'enquête ba di wane ni rek Caam dafa waajal la mu def yëpp, ndax àbboon na nekk benn xaritam ba noppi ca Grand Dakar. Foofee la ko xale bu jigéen bi fekk. Ba mu bëggee rek foow ak moom, xale bi daal di bañ. Caam bëgg ko forcer, tàmbali di ko làmbaatu. Source yi wax ni njegenaay ga la doon rek jéem a fàtte yuuxuy xale bi doon woote wàllu. Ci noonee la dëkkandoo ya ñëwee ni Caam na ubbi bunt bi. Gune ga nag jooy yu metti la doon jooy. Nemmeeku woon nañu itam ci baat bi ay gaañu gaañu. Mu dem porter plainte, ñu teg loxo Caam, defere nañu ko parquet ba. Sortie ga Barthélémy Dias def ca émission Faram Facce neexul féministe yu bari. Ñoom ñi leen nag nee nañu meeru Ndakaaru gi dox joxul cër benn jigéen. Kii di Awa Seck, ñu gën ko xam ci la Musóoreuse, na mu jàngatee kàddu Barthélémy moo di ne rek dafay tuutal jigéen. Ci ay mbind yu mu fësal ci Twitter bi, muy fàttali ne rek mairie wu Ndakaaru dañu ko annulé woon ndax la ñu ñàkk respecté parité bi. Maire ba itam dafa bëgg jigéen, day tëdd ak kooku fu ne. Ñoom ñaar xamante nañu. Nee na ñoom ñëppay laala ci xale yi. Loolu daal la Barthélémy bëggoon naa wax. La Musóoreuse di wéyal naan dafa ñàkk jox cër soxnaam, góor Yàlla dëgg di tëdd ku ne. Bu ñu jógee naan rek jigéen ñi ay doxkatu guddi lañu. Malick Sall, 34 at, ab soldat de première classe la ca 24e bataillon de reconnaissance et d'appui bu camp militaire Mamadou Lamine Dramé bu Tambacounda. Am na benn soxna ak juróomi bant. Àllarba la ñu ko teg daanuk 2 atu kaso ñeel cession de drogue, ba noppi rek amende ko 210 000. L'enquête bay xam le ni talaata 14 la élément yu brigade régionale des stupéfiants bu Tambacounda jotub appel bu leen di yëgal benn réseau wu drogue bu ab militaire bokk ca quartier Camp Navétane bu Tambacounda. Takk der ya dem ca bërëb.
Ay boori 21 heures teg loxo Malick Sall, ñu yóbbu ko, placé ko en garde à vue ba noppi rek placé ko sous mandat de dépôt ca maison d'arrêt et de correction bu Tambacounda. Àllarba ba ko àtteekat ba laajee, dafa nangu tuuma yi ñu koy toppee. Mu ni rek dafa jógee mission, àndaale feebar. Médecin bi ni ko rek na dem këram toog faju. Mu profito ca ñibbi, yóbbuwaale rek 7 kilogramme drogue, jox ko cousin wam ngir mu jaay ko. Nee na nag rëccu na la mu def, dafa juum, ba tax na rek muy ñaan ñu àtte ko ci yërmande. 2 atu kaso lay tëdd ba noppi fay 210 000. Sénégalais bi di Khaby Lame moo di tiktoker bi ñu ëpp lu ñu koy seetaan ci àddina bi ak 142 millions de followers yu mu dajale. Romb na nag américaine bile di Charli D'Amelio. Khaby Lame moo di turam dëgg. Mi ngi am 22 at, nekk ci réew Italie. Weeru mars atum 2020 la ñu ko dàkkoon ca usine Turin ga mu doon liggéeyee. Mu tàmbali doon foo ci jamonoy mbas mi, daan def ay vidéo di ko dugal ci TikTok bi. Ñëpp jaare fa dal di bëgg la muy def, bari kat ni rek succès bi di yegsee fii. Ministre de l'Élevage et des Productions animales Ali Saleh Diop xam ne na alxemisu démb gi ne ñeel feetuk Tabaski gi danañu jébbal 3000 tonnes aliment de bétail ñii di éleveurs yeeg opérateurs yi ci rek séddalub xarum Tabaski yi ni ko njiitu réew mi santaane. Saagu 40 kilogramme baa ngi yemoo ko 1040 ci marché bi, ñu di ko jaay rek 1200 ba 1400. Ali Saleh ma nga yëkkati le kàddu ci seen conférence ga ñu dippee « Le gouvernement face à la presse ». Ma nga ko jiite ànd caak Oumar Gueye ma ñu dénk collectivité territoriale yi ak Serigne Mbaye Thiam, ministre de l'Eau et de l'Assainissement. Nee na mesure yooyee nguur gi jël, la ñu ca jublu moo di fexe rek ba askan wi yomba am lii di xaru Tabaski. Ci semaine gi la livraison yi di tàmbali ci les régions di Dakar, Thiès, Diourbel, Kaolack, Kaffrine, Louga ak Saint-Louis. Ab chauffeur ak soxnaam la police Yëmbal Comico defeere parquet wu Pikine Guédiawaye niki démb ñeel coup et blessure volontaire réciproque. Chauffeur bi moo ne woon soxnaam si na ko toggal reer. Booba rek ma nga tukki woon bay wiññeeku. Bi mu yegsee, mu gis ne ndaw sa deful la mu ko sant, fekk booba guddi na. Ñu xuloo ba xeex moo ca mujj toftandi. Chauffeur ba dóor soxnaam si ba gaañ ko, ni ko sunu naataango yi di xamle. Ndaw sa itam lañ sete kanamu jëkkër ji yépp. Mu jëlee sa incapacité temporaire de travail 18 fan. Moom itam ndaw si moom certificat wu 10 fan. Ku ne dem jébbalu plainte gannaaw ba ñu fajoo ba noppi. Waa ji nag di xamle ni ba mu takkee ñaareel la gëj a neexook soxnaam si. Ndaw sa nag nee na jëkkëram joxu ko woon dépense, moo waral rek toggul reer ga. Gannaaw l'enquête ga ca police Yëmbal Comico amala démb la ñu leen wan a lekk procureur de la République bu tribunal de grande instance su Pikine Guédiawaye. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppe. Ni ñu leen ko waxee woon ci bopp bi, mbokk yi, Noah Fadiga, doom ci Khalilou Fadiga, mooy àddu ci future sélection nationale am, di wax ni rek tànnagul diggante Sénégal ak Belgique, donte rek sélectionneur gaynde yi di Aliou Cissé biral na intérêt ngir rek mu ñëw ci rangu champion d'Afrique yi. Ci ay kàddoom muy wax ne ñëpp tàmm nañu rek, ñëpp xam nañu histoire papam. Moom nag dafa bëgg Sénégal ndax moo di ñaareeli réewam. Du yomb nag, waaye daal danañu ci rek xalaat, waxtaan si itam ak ay waajuram, waaye moom mooy def tànneef. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës baltine, incha Allah.